Rahim. Alhamdulillah. Mbokk yi, tey di ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer mag bi ñu nekk, muy weeru Shaaban, nga xam ne ñu ngi ci fan yu mujj yi. Di ñaan Buur bi subhaanahu wa taala, lépp luñ ci def ci ay jàng Alquran, ci ay nawaafil, ci ay koor, Yàlla na ko Yàlla nangu ci mbaaxam gu yaatu ga. Tey xaw nañoo sori lool ci weer wi. Xam naa jëmul mbokk yi dugg nañ ci fàttali gi liñ ci war a def ci Shaaban bi. Li ci ëpp solo rek mooy jéem a góorgóorluwaat ci Alquran, di ko ci nafar, di ci nab nabi, lu am solo la. Benn bi tam mooy di ci bëri looy ñaan Borom bi fekk Ramadan, ndax yombul, jege nañ ko, waaye est-ce que nañ ci àgg, Yàlla rek a xam. Kon nag ñuy ñaan Yàlla tam àgg nañ ci Ramadan, lu am solo la. Allahumma ballighna ramadana maa sihhati wal afiya. Waaye itam di ci faral di naafil la guddi, yooyu itam yu am solo la ci Shaaban. Tey 22 fan la ci weeru Shaaban. Kon xam nga ne man nga ne kon 8 fan wala juróom-ñaari fan wala juróom-ñeent wala 10 moo ci des ci Ramadan, incha Allahu taala. Kon soreetut, dañ ko jëm a waajal nag. Nuñ koy waajal mooy xam bu ñu àggee ci Ramadan ci boppam nuñ ci war a taxawee. Loolu tam lu am solo la. Xam naa tey suñ fàtt foofu lay jëm rek, mooy Ramadan ci boppam, buñ ca àggee nuñ koy taxawee ak lu ñu ci war, luy tax mu baax, luy tax du baax, yooyu la ñuy fàttalante tey, incha Allahu taala. Bu ñu waxee nag as-sawm ci boppam, muy baatu arab, li muy tekki ci baat bi rek moom sawmu moo di al imsaaku an shay, mooy jàpp sa bopp ci dara. Boo xëyoon waxoo ba ngoon, loolu imsaak lay, sawmu lay tudd ci luga, làkk arab lay tekki, mooy xëy jàpp bañ a wax, loolu sawmu la ci làkk bi. Boo xëyoon tey waxoo kenn ba ngoon, dañ naan kii saim la ci baatu arab li muy tekki. Bokkul nag ak bu ñu ko waxee ci charia, ci lislaam moom lan la jàppee sawmu ci boppam. Kon al imsaaku mooy tekki sawmu ci baatu arab, ci làkku arab. Sunu Sayyidina Mariam alayhi salaam waxoon na ko, dafa waxoon ci Alquran ni: "Inni nazartu lirrahmani sawman." Tey dama jël décision, du ma wax tey ci bis bi. Loolu kon dañ koy toppee saim, woor na ci baatu arab li muy te, baatu sam li muy tekki ci baatu arab, ci làkku arab, làkk bi li muy looluy tekki mooy jàpp te sa bopp ci dara. Bu ñu waxee nag sawmu ci dégginu lislaam nag, lu lislaam jublu ci saw ci boppam moom, loolu mooy al imsaaku anil akli wa shurbi wal jimaai min tului al fajri ila ghurubi shams. Mooy dégginu lislaam ci baatub sawm. Mooy lan? Mooy da ngay jóg bu fajar xaree, fajar ju xar ba jant di so, nga bàyyi fi lekk, bàyyi fi naan, bàyyi fi jaxasoog jigéen, ak bàyyi fi génne liy bàyyi ko ci yow ci ndox, nga génne ko ci sa coobare ba jant so, jublu ci nag jaamu Yàlla. Aha, loolu mooy koor ci lislaam. La nga ci dégg mooy kon ndekki nit ki mën naa woor ci wàllu ut santé, wér-gu-yaram, mais boobu du jaamu Yàlla. Woor la rek pour am wér-gu-yaram, pour xëy na graisse yu wàcc ak bañ a perte poids, yooyu moom pour santé la, mais pour jaamu Yàlla. Pour jaamu Yàlla nga def yi ba pare nag boole ci nag yéene ji. Loolu moo tax yéene am solo ci lislaam. Yéene mooy uutale aada ak jaamu Yàlla. Ki nga fekk muy sangu nii rek, nga xam da nga fekk wala muy jàpp nii rek, mënoo xam ni kiy jàpp ngir seral ay cëram ak ki jàpp ngir jaamu Yàlla même façon lañ koy defee. Mais lan moo teqal mooy yéene bi, mooy def ngir Yàlla. Kii day jàpp pour lan? Pour bu jógee jaamu Yàlla. Kii day jàpp pour lan? Pour cër yi tàngaay wàññi ko. Donc façon bi ñu ko defee benn la, ci koy xool du ko xàmmee, mais différence mooy yéene bi waa ji yéene. Moo tax yéene am solo ci lépp luy xeetu jaamu Yàlla. Nay koor gi ñu jëm incha Allahu taala, nay aj Màkka, nay julli yi ñuy def, nay jàng Quran, lépp la def ci xeetu jaamu Yàlla ci lislaam rek, pour mu ñu fay la ba yemal xiyaamee, faaw nga yéene mu doon ak jaamu Yàlla, yéene mu nekk ak jaamu Yàlla. Kon loolu mooy koor, mooy xëy nga bàyyi lépp loo xam day dugg ci gémmiñ ak luy génn ci sa sawukaay ci wàllu bànneex, mooy sëy.
Fajar ju xar ba jant bu soo, def ko nag ngir jublu ci jege sa borom, ngir jaamu Yàlla. Loolu mooy sawm. Loolu nag dafa doon jaamu Yàlla goo xam ne gu rëy la ci Yàlla. Moom sawm, koor, jaamu Yàlla gu rëy la ci borom bi subhanahu wa taala. Lan moo tax? Mooy lépp luy jaam, lu ñu tudd ak jaamu rek ñun, lu ñu tudd ak jaamu ñun doomu aadama yi, nit defal na ko moroomu jaamam ba mu des koor. Sujjóot defal nañ ko ay xërëm, sujjóot. Rendi defal nañ ko ay xërëm. Màggal defal nañ ko ay xërëm. Ba mu des nag koor moom musu ko defal, musuñu ko defal kenn ci kaw suuf ku dul borom subhanahu wa taala. Moo tax mu rëy ci Yàlla, ndax jaam Yàlla goo xam ne moom mus sa am ci kaw suuf ñu defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moom woor. Moo tax Yonent bi alayhi salaam waxoon ci xadis nii, Yàlla ci boppam moo wax ci xadis qudsi, moom borom moo wax ci xadis qudsi nii: kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi. Yàlla nee na koor moom lépp lu jaam bi jëf ci kaw suuf ci lu ñu tudd ak jaamu, jaam bee ko moom, ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom. Kon la nga ci dégg mooy nekk jaam Yàlla koor gi jaam Yàlla gën ko rëy ci kaw suuf ci lu jaam di def. Ndax lan moo tax mooy, wax naa ko léegi, amul benn jaam bu ñu mas a defal ak koor ci kaw suuf musa am. Kon Yàlla képp lañ ko mas a defal, moo tax mu rëy ci Yàlla. Beneen bi tam mooy kii woor day jéem a nuroo ak malaaka. Ci malaaka xam nga du lekk, du naan, du sëy. Ki woor noonu lay def, day bàyyi lekk, day bàyyi naan, day bàyyi sëy. Kon daa day dafa nuroo ak malaaka ci ak jaamu. Beneen bi tam mooy koor diggante jaam bi la ak boroomam, nit xaju fi, parce que dafa am yéene, da nga bàyyi lii ngir sa borom. Da nga ne sa néeg kenn newu fa, nga tëj sa buntu yu sedd yu baax ne fa mi doo ko laal, parce que da ngaa woor. Lan moo tax? Mooy Yàlla mi ngi lay gis. Kon sell googu ci am ixlaas boobu moo tax mu rëy ci Yàlla moom koor. Kon koor jaam Yàlla goo xam ni dara gën a ko rëy ci xeeti jaam Yàlla, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag Yàlla moo tax mu ne moom moo koy fayal boppam, te yépp moo koy fay. Mooy dañuy wax ne jaamu Yàlla koor moom, même boo amee bor, buñ koy fay duñ ko fay ci koor. Dañuy xool ay jaam ñu fay ko ci. Xam nga yomal xiyaam tax ma doo yaar mooy jaam bi buy fay ay àq du génn xaalis, mais tuyaaba lay fay. Loolu moo ci garaaw. Day seen ko xam bi mu nekk ci àddina, macha Allah, jàmbaar la woon ci xeetu jaamu Yàlla, lépp lu baax ma ngi ci. Mais nag bu fekkee dañu bool tooñ moroomi jaamu, bu yomal xiyaamee àq yooyu Yàlla du ko bàyyi mu jàll. Kon Yàlla du maandu, dañ koy topp benn par benn, A ba Z ci àq yi, fay ko seeni borom, fekkee baal ñu la ko. Léegi bu ñuy fay nag àq yi nga amal jaam ñi nag, jël yool di ko fay, duñ jël yoolu koor, dañ koy bàyyi, parce que moom Yàlla moo ne moo koy fay bopp. Kon kenn du jël yoolu koor di ko fay ay àq jàmbur. Mën nañ jël julli fay ko ay àq, rab julli, jàng Alquran, aj Màkka, mën nañ ko fay àq, mais koor kenn du ko fay àq, borom moo ko moom. Te Yàlla nee na man maa koy fay. Xam nga buur bu toll ni Yàlla ci mbaax, buy fay la may fay kenn mënta xam ne mu day ci rëy ak bareeg yaatu. Moo tax koor lu am solo la, buñ ci àggee incha Allah ñu bàyyi ci xel, fexe ba mu sell nag. Ndax lépp luy xeetu jaamu Yàlla ci lislaam, soo bëggee Yàlla fay la yow jaam bi koy def, faaw nga bàyyi ci xel ñaar: almutaabaatu wal ixlaas. Mutaabaa mooy nga jéem ci roy yonent bi, na nga ko def, nga jéem ko defee noonu, copier ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy mutaabaa. Benn mooy def ko te Yàlla dong moo tax, defoo pour nit ñi de, da nga ko def ngir jëm sa borom. Kon ñaari moo tax jaam bi jaamu Yàlla, Yàlla fay ko bu yawmal qiyaama. Mu bàyyi xel ñaar, mooy mutaabaa ak ixlaas, def ko ngir sa borom, waaye tam roy ci yonent bi alayhi salaatu salaam, na nga ko doon defee, am noonu woor nga jéem a war noonu te Yàlla tax. Léegi nag koor ci boppam, comme xam nañ ni la toll ci Yàlla, ni la rëy ci lislaam, ni la màggee, ni la baree yool nag, kan la war? Warul ñëpp pourtant. Li may rëy rëy moom koor warul jaam ñëpp, jullit ñëpp. Dafa am ñu war, am ñu wàcc. War mooy bu la waree dafa nekk farata ci yow. Léegi soo ko defee ñu bindal la yool, soo ko bàyyi amoo benn ngànt, am ci bàkkaar bu rëy rëy. Loolu nag warul ñëpp, dafa am ay nit ñu war, am ñu wàcc. Mën naa xam kon kan la koor war ci lislaam. Su defee am tuyaaba ju rëy, su bàyyee te amul ngànt am bàkkaar bu rëy, kooku mooy ab jullit. Donc yéefar génn na. Kon jullit la koor war, yéefar koor waru ko, même su wooree du am tuyaaba, baaxut, parce que dugg ci lislaam te lii jaamu Yàlla lislaam la. Kon jullit la war, mais warut yéefar moom koor. Ñaar, ku am xel, nit njaay, mais dof jóg wala koo xam ne dafa xaw a kii, koo koor waru ko, maanaam tàggoo xelam, koor du ko war, na ma ñëwee ni baal, maa ko xam anta xelam, woor waru ko, su wooree du baax.
Parce que lislaam pour mu togg la jëf, faaw nga ànd ak sa xel, nga xam da nga ne cocc, dara jotul. Mais koo xam ne dafa tàggu xelam, koor waru ko. Kon ku am xel la war, mais ku tàggu xelam moom, li muy baax baax moom koor Yàlla tegu ko, wàcc na ko, te du ci am benn bàkkaar parce que moom amul xel. Kon nit la war moom koor, ku am xel. Ñetteel bi mooy faaw nga nekk mukallaf, mag ci lislaam. Donc kon gone génn na. Xale bu ndaw bu am 7 ans jëm 10 ans, koor waru ko. Su ñàkkee waru, amu ci benn bàkkaar ndax waru ko ci lislaam. Teewul nag ñu bëgg ci waajuram nag mu koy tàmmal ndànk-ndànk, di ko ci tàggat ndànk-ndànk pour mu tàmm koor. Ndax am nañ mag yi jëm ñoo xam ba léegi mu ñëw koor parce que amuñu tàggat wuñ ci koor. Kon bëgg nañ waajur bi muy jéem a tàggat doomam ci woor, di ko muy woor ndànk-ndànk. Su xëyee oor ba midi, nga jox ko mu lekk, mu dog, mu bàyyi. Beneen jour mu woor ba une heure, nga xam da ngay def ndànk-ndànk, étape par étape, ba keroog yaramam tàmm ko. Mais gone moom koor waru ko. Su wóoru amu ci benn bàkkaar, boo kenn forcé. Bëgg nañu rek ñu koy tàmmal ndànk-ndànk, mais kenn waru ko forcé parce que moom waru ko ci lislaam. Xale mag la war. Kan mooy mag ci lislaam? Mooy koo xam ni bu dee at yi am na 18 at, 18 ans, ku ko am léegi mag nga ci lislaam. Wala boog sax na karawu naq. Naq xale du ko sax, mag a koy sax. Ku ko sax itam ci lislaam, jullit la, sax na karawu naq, léegi itam kooku mukallaf la ci lislaam. Amul 18 ans mais am na sax karawu naq, loolu si ñu mandarga mag la ci lislaam. Wala boog mu gént sëy ak jigéen, wala contraire bi, jigéen gént sëy góor, kooku tam signe la ci mag ci lislaam. Kon boo géntee rek am rapport sexuel, góor nga wala jigéen nga, donte amoo 18 at, doon sax karaw naq, léegi ci lislaam mag nga. Da ngaa war a jaam yëpp, jaam Yàlla da laa war comme sa wajur, sa yaay ak sa baay, sa mag nga la ci lislaam. Beneen bi mooy su dee jigéen mu tàmbale gis mbaaxu jigéen, donte amul 18 ans, soxla karawu naq, géntul, waaye nag gis na mbaaxu jigéen, kooku tam ci lislaam léegi mag la ci lislaam. Moom jigéen war naa woor, war naa def xeet jaam Yàlla yi, parce que ci lislaam léegi mag la, majeur na ci lislaam. Kon yi boo ci gisee benn rek, yow jàppal léegi mukallaf nga, mag nga, da ngaa war a woor. Bu koor ñëwee, bu ci àggee incha Allah war ngaa woor. Fekk gis nga benn ci ma la wax, boo ci gisee benn rek, waxuma yëpp de, boo ci gisee benn signe rek, li muy tekk mooy yow ci lislaam la yow léegi mag nga. Doon jëm dafa ndaw itam moom ci lislaam mag lañu koy jàppe. Kon ki mu war moom koor mooy mag mukallaf, ku majeur ci lislaam. Beneen bi mooy nga wér, am la bonne santé, nga xam ni alhamdulilah yaa ngi sa wér-gu-yaram. Mais ku tawat, tawat joo xam mënut a ànd ak koor tam, mënut a ànd ak koor, mu doon ñaar tawat nag, boo xam ne dafay wér ak boo xam du wér. Am na tawat yoo xam moom ba ni tukki moom borom moom saye du wér. Mel jabet yoo xam mënut a wér, moo tawat yoo xam mënut a wér te mënut a ànd ak koor, yow koor wàcc na la. Li muy baax baax baax, lislaam tegalu ko te doo ci am benn bàkkaar. Da ngaa wér, wér tawat joo xam mënut a ànd ak koor, bu fekkee yu juy wér la, da ngay xaar ba mu wér nga fay. Bu fekkee dafa nekk loo xam ne chronique du wér moom, yow léegi doo woor, mais da ngay leele. Leele mooy da ngay joxe liibar ci lu ñuy lekk, jox koo xam ne yelloo na ko. Bu la neex nga boole ko 30 jours yëpp joxe ko, wala nga joxe ko bis mu ñu dogee nga joxe benn ba keroog koor gi jeex. Kon da ngay leele yow mi nga xam da ngaa tawat ba mënoo woor, da ngay leele. Tawat joo xam ne dama fa ni dafa chronique, du wér te mënut a ànd ak koor, lu leer laa wax. Tawat joo xam du wér te mënut a ànd ak koor, koor wàcc na la ci lislaam, doo woor te doo ci am benn bàkkaar, parce que lislaam Yàlla tegu la ko, mënoo ko, da ngay leele rek yow. Benn bi mooy pour koor war la, day fekk nga bañ a nekk ci voyage, bañ a nekk ci tukki. Ku ne ci tukki, doonte mukallaf la, jullit la, mag la ci lislaam, wér na itam, wërta woor. Maanaam koor bu ko def amu ci benn bàkkaar, maanaam waru ko. Mën na woor nag, mais su ñàkkee woor du ci am benn bàkkaar, parce que lislaam moo ko teggil. Kon ki woo, ki nekk mukallaf, doon ku wér, waaye ni ci tukki itam, doon jullit la itam, woor waru ko. Mën naa baax nag, day baax ci moom incha Allah bu wooree. Mën naa boole nag coono tukki bi ak koor gi, dana baax. Mais bu ñàkkee woor la amu ci benn bàkkaar, lislaam moo ko teggil ba keroog muy ñibbisi. Bu ñibbisi ci tukki bi nag, mu continuer des Ramadan, après bu koor gi jeexee mu fay bi si mu am ci tukki bi. Noonu lay demee incha Allah. Kon yi ngay boole, nee na kon kii lee koor war na ko. Mooy da ngay nekk jullit benn, da ngay ànd ak sa xel muy ñaar, da ngay nekk mukallaf mag ci lislaam muy ñett, da ngay wér, wérug mën a woor muy ñeent, bul tukki muy juróom. Bu dee jigéen mu boole ci nag moom, jigéen mu boole ci moom set ci dereti kësin ak dereti mbërëg, mooy règle. Jigéen lu mu bëgg-bëgg a woor, bu gisee benn règle yi, benn deret ci ñaar deret yi, du woor ci lislaam. Même bu wooree du baax, da ci am bàkkaar. Da ngay bàyyi ba set nga door a woor. Gis na dereti jigéen muy mbaaxam, wala mu gis dereti kësin muy am doom, du woor ci lislaam moom, te du amu ci benn bàkkaar. Day bàyyi koor gi ba set ci deret yi, léegi nag mu fay bis yi mu amoon bi mu gisee deretam.
Kon jigéen noonu lay demee. Kon juróom-benn ya sàrt ngay boole ci lislaam nag, koor door a war ci mukallaf mi, jullit bi. Mooy nekkal jullit benn tomb, nekk ko ànd ak xelam, dofoo, nit njaay nga, muy ñaar, nga doon mag ci lislaam, mukallaf majeur ci lislaam, muy ñett, nga wér mën a woor, muy ñeent, nga bañ a tukki ne sa dëkk tukki woo, muy juróom. Su dee jigéen mu boole ci, bu dee jigéen mu boole ci nag moom, bu mu gis deret mbërëg, bu mu gis deret kësin, yii juróom-benn sàrt mooy tax lislaam ne la yow koor war na ci yow. Soo ñàkkee woor te bokkoo ci ñii, da nga ci am bakkaar bu rëy rëy. Lislaam moom wàccewul kenn koor ku dul juróom-benn yi la wàcce koor. Ñii ku dul ñii nag moom da nga war a woor, même sa wóor jaa ngi ci am bakkaar, wàccu la. Kon ñii daal moom koor wàcc na leen moom, nga xam waru leen, duñ ko def, bu fekkee def ñu benn bakkaar. Mooy koo xam ne xale la, nekkul mag, wala boog mag la waaye dafa feebar mënut a woor, wala mag la mais dafa ci tukki, tukki boo xam nag mën na distance su 80 kilomètres la ñuy xool, boobu ci ngay sañ a bàyyi koor te doo ci am bakkaar. Tukki boo xam boo xoolee fi nga jóge ak fi nga jëm, soo ko calculé distance bi mën na 80 kilomètres, te sàmm ne leen mën ngaa bañ a woor, mais mën ngaa ba tey mën ngaa woor nag su fekkee mën nga ko, mën ngaa boole koor gi ak tukki bi soo ko mënee laa. Su fekkee day metti ci yow nag, lislaam ne la bul woor ba ñëw, ba ñibbisi. Léegi baal koor gi, doxal sa voyage. Léegi boo ñibbisee nag moom nga ànd ak nit jullit ñi koor ba koor gi jeex, fan yi nga am ci tukki bi nag nga calculé ko, daal ko fekk ginnaaw koor bi, noonu lay demee. Kon charte yi la ñuy boole ne nag, léegi nag koor yow war na ci yow. Soo ñàkkee woor te bokkoo ci ñii, yaa ngi am bakkaar boo xam ne na mu réyee kenn xamu ko du borom subhanahu wa taala. Kon dégg nga ne yéefar génn na, yéefar moom koor li muy baax baax moom bokku ci, ndax du jullit, te jaamu Yàlla lislaam gii jullit lañ ko sant, santuñu ko yéefar. Gone tam génn na ci, parce que gone tam nekkul mukallaf. Dof koo xam dafa ànd ak tàggoo xelam tam bokku ci, parce que kenn waxut ak moom. Beneen bi tam mooy ku tawat tawat joo xam ne mënut a ànd ak koor itam bokku ci, wàcce nañ ko ko. Bu dee tawat ji wér la, day bàyyi ba wér mu fay. Tawat la wax boo xam du wér, dafa chronique, mu joxe ñam leele, du am benn bàkkaar. Beneen bi mooy jigéen goo xam dafay gis mbaaxam itam, lu mu bëgg bëgg woor itam, lislaam ne na ko bul woor. Su ooree day am bàkkaar, du am tuyaaba, day fay am far am bàkkaar sax, parce que lislaam digalu ko, day bàyyi ba set ci deret ji, mu ànd ak jullit ñi ci koor gi, li des ci koor gi, après bu koor gi jeexee nag mu xool fan yi am ci biir régalam, mu calculé ko daal koy fay. Noonu lay demee. Naka noonu itam koo xam ne dafa màgget, koo xam ne mag la, moom wér na mais dafa màgget, màgget mag goo xam ne mënta ànd ak koor. Am ñoo xam ne ay mag lañ, seen yaram dëkkul koor, ñooñu tam duñu woor ci lislaam. Lislaam teg na leen koor. Ñoom dañuy leeral rek comme tawat, koo xam tawat tamit mënta wér, ñooy am benn at, da ngay joxe ñam rek mais doo woor. Bu ñuy woor yow day lekk naan, ne sa jàmm, ne sa jàmm. Léegi nag saa bu ñu toggee nga joxe kilo lu ñuy lekk, loo xam suur na nit, wala nga jox ko ba xayma bi mooy xaalis mu dogee ko, mais yow doo woor. Naka noonu koo xam dafa toll ci doon jigéen ëmb, koor li muy baax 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 moom koor waru ko, ko ëmb, ndax dafa am ku mu àndal ñu bañ mu loru. Kon léegi pour sàmm doomam, lislaam ne te yow bul woor. Léegi nag bul woor tekkul nag koor da koy wàcc abadan, déedéet. Day bàyyi ba li mu àndal tàqali ko moom ba mu am doom ba set ci deretam, mu soog nag fay fan yi mu amoon ci koor ga. Léegi bu dee ko ëmb nag buy fay du joxe dara, du lele, day fay rek mu jeex. Am koo xam ne moom dafay nàmpal, am na doom bay nàmpal, kooku bokk ci kii àtte ci lislaam. Kii nàmpal comme doomam bu wooree maanaam doo am meew, doom mën naa loru, lislaam ne ko yow bul woor, del nàmpal sa doom ba doom ji fer. Bu feree nag nga fay bis yi nga am ci Ramadan, boole ci nag joxe ñam leele. Donc ñaar ñi bokkuñu, ki ëmb moom day fay rek, du joxe alamaan, mu lenn muy joxe, day fay rek fekk fan yi mu am mu jeex. Ki nga xam ne day nàmpal moom day boole fay ak lele, da ciy teg alamaan. Lan moo tax? Mooy kii nàmpal am na possibilité ut ku ko nàmpalal, te kii amul boobu possibilité, ki am moom mënut a tax li mu am li fekk amul doom. Donc ñoom ñaar duñ seen àtte du benn. Kii nàmpal moom day boole fay ak teg ci dara, liibaru ceeb wala lu ñuy dunde, jox ko nag koo xam ne da ko yelloo muy ndàmpaayam. Kon nii lay demee ci wàllu àtte yi. Incha Allah waxtu. Waaw, kon day mel waxtu bi jeex na, xam naa jëmbul mbokk yi duggoon nañ ci, dama ñëw rek fàttali ndax xam nga tam yi fii comme dafa xaw a jige, faaw tam ñu fàttali ku ci nekk bu ñëwee nga xam ne ci taxawee, ndax tam li muy baax baax moom jaamu Yàlla gi am na ñu wàcc leen ci lislaam, bu ñu toog mu ko di ko jëm a def. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, mag ñi àgg ci koor gi jàmm, te lépp lu ñu ci jaamu tam Yàlla nangu ko, lu ñu def ci rëcc Yàlla jégal ñu ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، فيا عباد الله، ينبغي للمسلم ألا يفرط في مواسم الطاعات، وأن يكون السابقين إليها ومن المنافسين فيها. قال تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, jullit ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, mbokk jullit yi, ab jullit war naa bàyyi xel traite. Traite, traite ni mu amee ci àdduna, nga xam ne bu ñu demee ci nawet bi ba nawet bi jeex, ñu jël li ñu bayoon daje ci ay pàkk di ko jaayante, nga xam ne ñi bay ak ñi bayul ñëpp ay jëriñu. Mu nekk benn période boo xam ne bu paasee loo ca ñàkkoon dootoo ko amati. Noonu mu amee ay traite ci suñu dund àdduna bi, noonu la amee ay traite ci suñu diine ji. Am na xeeti jamono, ay weer, ay fan ci diine ji, ay traite lañ ci kuy wut tiyaaba. Bu xasee jot, dafa war a bàyyi lépp lu mu doon def, dem faggu ji njariñ, faggu ji bénéfice, faggu ji jege Borom bi tabaraka wa taala, faggu ji ay tiyaabo, ndax tiyaabo yooyu ñoo koy amal njariñ ëllëg fa nga xam ne kenn du fa liggéey. Ku fa dem, loo fa am ci teraanga fa ko fekk, da nga ko fay yóbbaale. Loolu moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne: wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Li jara njëkkalante, li jara manante, mooy manante ci traite yooyu. Traite bu mel ni weeru koor mi ngi nii di dëgmal si, Yàlla nañ ci egg ak jàmm, te buñ ci eggee Yàlla nañ ko mën a woor, te suñ ko wooree Yàlla na ko Yàlla nangu. Traite boobu mi ngi nii dëgmal si, nañ ko waajal, ndax suñ ci eggee ñu faggu suñ kemtalaay kattan ci tiyaabo, ñu faggu ci suñ kemtalaay kattan ci am njëggalu Borom bi ak yërmandeem. Loolu mën na nekk. Fahras axi al muslim ala istiqbaali Ramadan bi turuqi silmiya taaliya. Léegi nag soo bëggee gàttanu weeru koor, séntu ko, dalal ko, gan la, nii nga koy tàmbalee. Bi ci njëkk mooy adduaa bi an yublighaka Allahu shahra Ramadan wa anta fi sihhatin wa afiya. Li ngay njëkk a def mooy ñaan Yàlla koor gi fekk la fi, te bu ñëw na fekk nga wér, ndax bu la fi koor gi fekkee te wéruloo itam doo mën a woor. Kon Yàlla nañ fi koor gi fekk, nañ ko ñaan, dañ koy ñaan li des ci fan yi yëpp, fu ñu juleeti na ñaan Yàlla nañ fi koor gi fekk. Loolu yonent moo ko digle. Yàlla nañ fi koor gi fekk te fekk ñu wér, te fekk ñu wér ban koo woor. Waaye Yàlla na Yàlla defal ci ñun cawarteeg jaamu Yàlla, ndax koor gi mën nañu fee fekk ñu wér te duñ sawar ci jaamu Yàlla. Min siyaamin wa qiyaamin wa zikrin, nga xam ne danañ ci mën a naafila guddi, danañ ci mën boole koog woor gi ak di tudd Yàlla. Anas Ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala rajab, yonent bi bu maamu ko bu baraxlu masoon a tere danaan: allahumma barik lana fi rajab wa shaaban wa ballighna ramadan. Yonent bi foo ko mas a fekk bu xam bu baraxlu tere rek danaan: Yàlla, Yàlla na nga barkeel baraxlu ak shaaban, baraxlu ak maamu koor ak baraxlu, te ko weeru koor yi fekk ñu fi. Kon li ngay njëkk a def mooy takkoo ñaan Yàlla mu may la koor gi fekk la fi, tam fekk nga wér, ndax diggante feek fi koor gi di ñëw na lu ne xaj fi, te lu ne mën na fi xew aussi. Yàlla na jàmm rek di xew, Yàlla na Yàlla may wér, Yàlla na ñu may ñu fekkee koor gi. Moo tax bu fekkee ne dañ ne tey la séenu bu njëkk, Nga xool sowu bi, seen weer wi, yonent bi dafa wax ne na nga ñaan lii, neel allahu akbar, neel allahu akbar, allahuma ahilhu alayna bil amni wal imani wasalaamati wal islami wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka allah. Nee na yonent bi nee na boo séenee weer wi, na nga joxoñ weer wi ne Yàlla, Yàlla na weer wi indaale jàmm, indaale wér, indaale gëm Yàlla, indaale lislaam, indaale tawfiq ak def lépp loo xam ne da nga ko gërëm. Yàlla, Yàlla na nga gërëm suñuy jëf. Kon li ngay njëkk a def mooy taqoo ñaan ci koor gi fekk la fi, waaye taqoo ñaan ci bu la ko koor gi fekkee, fekk nga wér, waaye taqoo ñaan ci Yàlla may la nga sawar ci jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy alhamdu wa shukru ala bulughihi, mooy léegi nag koor gi, weer wi taxaw na, nga sant Yàlla ci li fi koor gi fekk, ndax du ku ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaw, du ku ñaan Yàlla. Nit mébét na ba tey, fekk koor gi fekk ko fi, dara jotu ko, mu dem ba benn 24 heures dox diggante ba koor gi, mu faatu wala mu wéradi. Kon bu fekkee sa ñaan nangu na, da ngaa war a sant borom bi tabaraka wa taala. Loolu lu jar a bàyyi. I'lam, al imam Nawawi moo wax ci téeram bi mu tudde al adkar: i'lam annahu yustahabu liman tajaddadat lahu ni'matun zahira aw indafaat anhu niqmatun zahira an yasjuda shukran lillahi taala aw yasniya bima huwa ahlu. Imam Nawawi nee na bu la Yàlla bettee xéewal goo séntuwuloon, wala mu fanqal la natt bu mu la tegoon, na nga sujjóot ngir sant ko, wala boog nga junji sujjóot ngir sant ko. Kon loolu li muy tekk rek mooy sant Yàlla ci xéewalu koor gi fekk la fi tam ànd ak wér. Ñetteel bi wala ñaareel bi, ñetteel bi mooy li nga war a def pour waajal koor gi mooy alfaraxu wal ibtihaaju li ramadan, mooy nga bég ci koor gi fekk la fi, nga bég, nga kontaan ci li la koor gi fekk, nga kontaan ci li la koor gi fekk te nga décidé woor ko. Ndax nag am na yoo xam ne koor gi bu jublu see, njóobeen yu bari seen fit yi day dem, danañ woor naam, mais ñàkk pexe. Déedéet, jullit du wooree noonu. Jullit daa war a kontaan ci koor gi fekk ko fi, ndax mu woor ko, ndax li ko woor di jëriñ, jëriñ ko ëllëg, jëriñ ko tey. Ndax koor day may wér gi yaram. Incha Allah, bu ngeen dégloo waxtaani ustaas yi ci rajo yi, da ngeen ci gis ay ustaas yoo xam ne danañ joxe firnde ci ne koor day may wér gi yaram. Kon bu ñëwee da ngaa war a bég, waruloo triste, waruloo jaaxle. Ñu bari nag ndog yi mooy tax ñu jaaxle, waaye Yàlla am na ndogu, incha Allah, incha Allah. Sabata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana yubashiru ashaabahu bi maji shahri ramadan. Yonent bi da daan bégal saaba yi ci koor gi ñëw, di leen bégal ne koor gaa ngi ñëw, mu naan: jaakum shahru ramadan, shahru ramadan shahrun mubarak, kataba allahu alaykum siyaamahu, fii tuftax abwaabul jinaan. Mu ne koor gi ñëw na, kontaan leen. Koor weeru barke la, weer la woo xam ne bu ñëwee borom bi day ubbi buntu àjjana yi, wa tuxlaqu fiihi abwaabu aljahim, ñu tëj ci buntu safara. Kon koor dafa war a bégle, waaye warta tiitale. Waaw, kon ku koy séntu da ngaa war a bég, mais waruloo triste. Njóobeen yu bëri nag bu ñu nee suba la séntu bu njëkk, seen fit yi day dem, te loolu yëpp jaru ko nag, ndax jaamu Yàlla la koo xam ne moom, incha Allah, ku ko Yàlla teg mën nga ko, te ndogu da Yàlla dana ko joxe, incha Allah, ndogu Yàlla dana ko joxe, incha Allah. Waaw, nañ ci dimbalante nag, nañ ci dimbalante, nañ ci def liñ man, Yàlla defal ñu ci liñ mënul, nañ ci bàyyante xel. Ñeenteelu jumtukaay bi ñuy waajale koor gi mooy al azmu wa taxtiit al musbaq lil istifadati min ramadan. Nee na ñu waajal ko, planifier ko pour jëriñoo, parce que koor bu ñëwee, koor tam nag du lu ordinaire. Donc il faut nga planifier ko, ni ngay liggéeyee, heure yooyu xëy ak heure yooyu wàcc, nga seet ni mu la gën a arrangé, nu mu la gën a teggile coono bëccëg bi, pour que nga mën a dékku koor gi, waaye nga man bu ngoonee nga mën cee def tuuti ay jaamu Yàlla. Parce que su fekkee rythme bi nga doon def avant koor gi ñëw moom nga continuer, mun naa am mu jël ci sa énergie loo xam ne bu jant sooyee dootoo mën def dara, guddi gi yëpp da nga dem ko. Loolu ëpp naa def, il faut nga planifier ko. Am na sax ñoo xam ne ci koor la ñuy jël seen congé ngir rek mën a wéetal borom bi, mën a liggéey. Yow xëy na doo, am na ñu bëri ñoo xam ne duñ seen liggéey amul jël congé, ndax jour le jour la ñuy liggéey, dañuy xëy door a am lu dépense. Ñu mel noonu nag, il faut ñu seet nan la ñuy organiser waatee liggéey bi, ak yan heure la ñuy war a xëy, yan heure la ñuy wàcc, ba mën a réserver benn énergie boo xam ne dana leen may Bu guddee lu mu tuuti tuuti, bu ñu doog a pare ñu mën a def ay jaamu Yàlla, moo xam jàng alxuraan la wala ay rakkay julli la wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeelu jumtukaay bi mooy aqdul azmi sadiq ala ightinamihi wa imarati awqaatihi bil amali saliha. Juróomeel bi mooy nga fas, nga taxaw temm nag ci ne ren koor gi li ma daan dal ci koor yi du ma dal, incha Allahu koor ren gi danaa ci jàng alxuraan, danaa jàng alxuraan ba mu wàcc, incha Allah. Musuma koo def wala daawuma koo def, du ma ko daan def bari, mais ren moom bu soobee Yàlla danaa fexe ba wàcc alxuraan ci koor gi. Bis bu ne danaa wàcce, danaa fexe jàng ab juz. Bu ko defee 30 fan yi muy 30 juz. Loolu nga jéem ko, soo ko mënul nga ne ren bu soobee Yàlla danaa ci jàng nangami isib, parce que kenn forcé wu la nga wàcc alxuraan ci koor gi. Soo ko mënee tiyaabu juree ci nekk, waaye loolu tam ñëpp jekkuwuñ ko. Am na ñoo xam ne miinuñu alxuraan, miin guñ ko defee, mais am na ñoo xam ne buñ ko miinee tam amuñ jot gu doy noonu. Donc ñu tànn liñ mën ci alxuraan, parce que Yàlla nee na bu ngeen di jàng alxuraan, jàng leen li ngeen ci man. Diine ji Yàlla du teg kenn lu mën. Waaw, lu mu ñu teg mën nañ ko. Mën nga ko dégg noonu, mën nga koo dégg itam da ngay Sëñ Fallu radiyallahu taala anhu da daan wax ab ànd li koy yàq mooy tege luñ mënut ak gànt luñ mën. Heureusement que ñun suñu diggante Yàlla loolu mënu ko yàq, parce que lu mu ñu teg mën nañ ko. Léegi problème bi am kay mooy ndax gàntuwul luñ mën. Ëpp naa def. Liñ mën nañ ko def. Kenn ku ne na def la man, moo xam ci ay aaya alxuraan yu mu jàng la, wala ay saar, wala ay azkar yu muy def, julli ci Yonent bi, surtout julli ci Yonent bi, surtout julli ci Yonent bi. Waaw, surtout julli ci Yonent bi, ndax julli ci Yonent bi dafa gën a néew kii, parce que alxuraan dara melul ni moom. Dara melul ni moom. Waaye alxuraan du cëru ñëpp. Waaw, la am na ci sama classe goo xam ne suñ koy jàng boo tudd danañ ci yàq-yàq yoo xam ne mën naa yàq tiyaaba ji ñu doon def. Yonent bi, même bu fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kiy jàng alxuraan di ijjaka boole, waxul ki koy yàq de, yàq alxuraan moom sant ko kenn. Am na ñu koy firi yàq, waaye du firi yàq. Kii ijjeka boole, nga xam ne def alxuraan da koy jafe, day ijji boole door a baat bi, door a wax baat bi. Kooku ñaari tiyaaba lay am, tiyaaba jàng ji ak tiyaaba ijji ji. Waaye kii jàng di yàq moom ëpp naa def. Kon daanaka di jàng alxuraan di ko yàq, julli ci Yonent bi te doo ko yàqoo ko gën. Waaw, loolu sew-sew la. Waaw, julli Yonent bi nag mënut a wuute wu jàng alxuraan aussi. Loolu tam ñu bàyyi ko xel. Loolu muy tekki mooy julli bu ne war na def effort ba mën a jàng alxuraan. Waaw, te loolu mën naa nekk. Wax nañ ko fi ay yoon yoon. Duñ tàyyi di ko wax parce que mën naa nekk. Itte la laaj rek ak mu jaral la. Itte la laaj ak mu jaral la ak nga gëm ne mën nga ko. Su ko defee da nga ko man, ku ko gëm, ku ko jëm rek man ko, incha Allah. Nettali naa leen fii benn ci sama benn xutba yi, benn góor boo xam ne ci 70 atam la dalee jàng fii ci Imam Malik bi nekkoon ci awa, ci Al Blaise Diagne, Rue 7. Jamaat bi dañu fa amoon benn école tuddee ko El Hadj Malick. Am na benn góor bu am 70 at door faa dal ba wàcc alxuraan. Waaw, kon mën naa nekk. Waaw, yàlla na ko Yàlla yombal ñëpp. Juróomeelu jumtukaay bi wax naa ko, mooy juróom-benneel bi mooy al ilmu wal fiqhu bi ahkaami Ramadan. Fa yajibu ala al mu'min an ya'buda Allah ala ilm, wala yu'dar bi jahli al faraid allati faradaha Allahu ala al ibad. C'est très difficile wax ko, waaye jàng fiqhu weeru koor, jàng fiqhu koor farata la si ko bëgg a woor. C'est di wax ju diis la nag, parce que Sénégalais yi tàmmuñ loolu. Sénégalais yi tàmmuñ bala ñoo def jaamu Yàlla ñu jàng ko. Du ci koor dong. Li ñuy def te duñ ko jàng bëri na. Waaw. Te commerce sax, Sidna Omar dafa daan wax ne ku jàngul fiqhu jaay na génn si marché bi. Sidna Omar daan wax ne ku jàngul fiqhu njaay na génn marché bi, parce que ku jàngul fiqhu njaay warta jaay. Kon ku jàngul fiqhu woor warta woor, wala boog du mën a woor, parce que warta woor moom kenn du ko wax, ay du mën a woor. Kàddu gu diis la, mais ñu bàyyi ko xel. Ñu bàyyi ko xel. Kàddu gu lu mu diis diis diis, su la mënee sauver baax na. Su fekkee mën naa tax nga xoolaat sa bopp ba corriger say défaut, lu baax la. Li bon rek mooy àgg ci borom bi, ñu laaj la lu tax defoo woon lii ni nga ko war a defee, nga naan damaa defoo woon ne su ma ñëwee nga baal ma.
Damaa defee ne sama ñëw nga bool bokkul ci dégguma, bokkul ci baat yi ma dégg yow man xam ne dana sowe nit, dégguma ko. Damaa defe woon ne su ma ñëwee nga baal ma, dégg bokkul ci baat yi ma dégg ne mën naa sowe ay yowmal xiyaam. Kon nañ def effort, lu jaamu Yàlla buñ dégg mën a te ñu jàng, c'est pas difficile. Waaye nag duñ ko jàngee ci ay rajo ak ay télé. Wax naa ko ba tey, fiq bi jaamu Yàlla kenn du ko jàngee ci télé rajo, parce que ñiy jàngale ci télé ak rajo bokkuñu lu ñuy wax. Lu la ci kii xëy wax, bu ngoonee keneen ki mën na ko weddi. Yow ban nga ciy jël? Dem leen ci ustaas yi ngeen dëkkal te ngeen doyloo seen diine ak seen xam-xam, ñu jàngal leen. Lu ñu leen wax baax na, même buñ juumee yéen seen jaan wàcc na. Même buñ juumee ñoom, yéen seen jaan wàcc na. De loolu dina leen doy lay yombal xeer. Ndax buñ la waxelee koor nga woore ni ustaas bi wax, te ustaas bi daa juumoon, bu yomal xiyaamee bu la Yàlla ne lu tax woore woo ni ma waxoon nga woore ko, da nga naan ko naan kat li nga waxoon ne moom lañ woore, loolu laa woore, parce que ustaas diw moom nga ko santoon te lii la ma wax. Sa problème rek la Yàlla orienté wu ci ustaas. Su boobaa ustaas mooy am problème, mais yow sa problème rek. Mais toog fii di topp rajo yi, rajo bu ne nga déglu ko ustaas ba fay ne. Ustaas yi léegi dañoo am feelingu weddante, feeling la léegi. Léegi nga xam ne da ngay ñëw def émission uniquement pour weddi ustaas bi doon wax ci suba, waaw, pour am buzz. Waaw, loolu boobu dëkk ku fa bëggee jàng ci rajo da nga am problème. Bàyyi leen, waxuma bu leen déglu rajo ma wax la, mais bu leen jàngi seen diine ci rajo yi. Xam-xam kenn du ko jàng ci mbedd, te rajo yi ay mbedd lañ léegi. Juróom-ñaareel bi mooy alayna an nastaqbila bil azmi ala tarki al athami wa sayiati wa tawbatu sadiqa min jamii adunub. Bokk na ci jumtukaay yi ñuy xaare koor gi mooy ñu fas yéene nag bàyyi mooy, bàyyi mooy yi ñu tëwoon, ñu bàyyi ko ci koor gi. Waxuma sax yi ñëpp d'accord ne mooy lañ, waaye yi nga xam ne ñëpp d'accorduñ ci ne mooy la sax te muy lore, nga bàyyi ko. Bàyyi leen tux, ñiy tux nañ bàyyi tux, nañ fas yéene bàyyi tux ci koor gi. Tux bu daganee baaxul, bu daganoon itam baaxul. Waaw, li muy lor kenn xamul nu mu toll. Day lor ñiy tux di lor ñi tuxut. Kon bàyyi leen ko ngir Yàlla, tàmm bi métti rek, waaye ku ko jéem man, ku ko jéem man, ku ko jéem rek man ko. Rawatina barke koor gi, ku def tawassul ci koor gi ne Yàlla, maa ngi nii sa jaam bu doyadi bii, sa jaam bu ñàkk solo bii, tux rek nar a at yàq addinaam. Koor gi ak barke koor gi, fas yéene naa bu ma wooree dootuma tuxati. Nga seet ba xam booy woor di bàyyi tux. Te tux lu bon la, lu mën a yàq xaalis la, lu mën a yàq wér-gu-yaram la, lu mën a yàq sax ay dëkkandoo la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina astafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasimi Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Incha Allah, bala ñuy jeexal, Sénégalais yi ñu compliqué la. Maa ngi seen soxna su nekk ci biir ba léegi mu ngi julli. Xaw ma lan lay julli. Maa ngi koy seen mu ngi julli. C'est am na ñoo xam ne booy dugg si da nga leen fekk ñu taxaw. Suñ noddee pare ñu julli, doo xam lan la ñuy julli. Wax naa ko fi ba tàyyi, kenn faale wu, parce que Sénégalais bu ne li mu gëm lay doxale. Loolu ma ne ma waxaat ko, parce que man tam dama ci am responsabilité ci sama kanamu borom ëllëg. Julli, imaam du xutba, benn julli laa gis ñu may ko ci, mooy tahiyatul masjid. Imaam du xutba nga julli, man Ahmed Dame Ndiaye, jànguma benn julli buñ ci mayee bu dul tahiyatul masjid ci yenn ngir yi. Ne bu dee ci ngirum imaam Ali sax mayuñ la nga def tahiyatul masjid. Dañ la boo duggee toogal wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon, nuyu jàkk ci. Waaye ngir yépp laa wax, gisuma ngir bu mayee julli fekk imaam di xutba bu dul tahiyatul masjid, te mi nga am ci jàkk ji. Li gën a doy waar nag mooy di jaamu Yàlla te xamuloo diine ji. Problème boobu loolu la, mooy di jaamu Yàlla te xamuloo diine ji. C'est compliqué. Mbokk jullit yi, kon nañu dékku gàttandu koor gi Ak page bu vierge, incha Allah. Koor ren gi nañ ubbi beneen page, nañ ubbi page bees, incha Allah. Fas yéene page bi ñu ubbi bi yoon moom, bu déwén jotee dara du ci gàkk, incha Allah. Page boobu ni ñu koy ubbee mooy tàmbalee ko ci defaroog suñu borom. Il faut ñu defaroog Yàlla, il faut ñu xool balaa koor gi ñu suñ diggante Yàlla nan la mel. Est-ce que ni mel baax na? Su baaxul ñu corrigé ko. Moo xam ni ñu ko gëmee la, moo xam ni ñu koy jaamoo la, moo xam fi ñu ko teg la. Il faut ñu xool, il faut ñu xool suñ diggante ak suñ borom nan la mel ren bi koor ren bi dugg si. Bu fekkee jaar na yoon, ñu ko sante ko Yàlla, gën a góorgóorlu. Bu jaar yoon, ñu corrigé ko, parce que mooy départ bi. Parce que bu point boobu réglé wul, point bu ñëwati du réglé. Kon nañ defar ak suñu borom tabaraka wa taala. Ñaareel bi mooy defaru ak yonent Yàlla Muhammad. Defar ak yonent Yàlla Muhammad mooy gëm ne mooy yonent, waaye mooy gëm ne mooy yonent bi mujj. Gëm ne yonent Yàlla Muhammad yonent dong la, du gëm yonent bi. Da ngay gëm ne yonent la te moo mujj ci yonent, yonent amatul. Il faut loolu ñu réglé ko. Mënuñ fee nekk rek semaine bu ne yonent bees gën, ñu continuer di maslaa rek comme ça ba kañ? Yonent bu bees amut, amut. Nubuwa tëj na, buntu nubuwa tëj nañ ko. Mbaax bu nekk nag nit mën na koo baax lu jiitu lu yées yonent. Bépp daraja bu yées yonent bi, jullit bu góorgóorlu mën nga ko am, mais kenn du nekkati yonent. Ku waxati ne yonent nga, da ngay fen. Yonent bi moo ko wax, yonent bi moo ko wax. Yonent bi moo ne sa mujj jamono ay fenkat yu bari lañ fi ñëw, ku nekk naan maa yonent te laa nabiyya baadi. Loolu il faut ñu régler ko benn yoon mu jeex. Noonu la ñu gëmee yonent bi, moom dong mooy yonent. Ku wax ne yonent nga, da ngay fen. Kon nag moom dong lañ war a déggal, c'est-à-dire ni ñuy nekkee jullit moom dong ko xam, kon ci moom dong lañ koy jàng. Loolu mooy defaroo ak yonent Yàlla Muhammad. Ku dugg ci koor gi da ngaa war a defaroo ak yonent Yàlla Muhammad. Ni ñu gëmee yonent bi baaxul, et c'est normal, parce que ni ñu gëmee Yàlla baaxul. Ku gëmul Yàlla, gëm Yàlla bu bon, doo mën a def lu dul gëm yonent bi, gëm bu bon. Ñetteel bi mooy ñu defaroo maal waalidayn. Nañ defaroo ak suñu waajur yi, nañ defaroo ak suñuy mbokk. Ab jullit day neex a dëkkal, ab jullit day neex a bokkoo. Mënuma comprendre kuñ ne am nga diine te say waajur waxuñ ko, te feeñul ci sa jëflante say waajur. Mënuma comprendre kuñ ne am na diine, ay waajuram di muslu ci moom. Mënuma comprendre loolu. Man mënuma comprendre loolu. Man damaa jàpp ne ku gën a ëpp diine gën a jub, ku gën a ëpp diine gën a baax, ku gën a ëpp diine gën a yiw, te ku gën a jub, gën a baax, gën a yiw, say waajur bëgg la. Nañ bàyyi caaxaan yi te nekk ay jullit. Mun loo nekk ci dëkk bi bëgg fee gën a bëri diine, say waajur yi nañ ngéej bañ laa juróom, nga leen di toroxal, di leen sonal, di leen seetaan, ba pare ne da nga am diine. Loolu ci beneen diine la ma nekk, mais du ci diine bi yonent Yàlla Muhammad indi. Parce que fii moom wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni rek moo ci topp. Kon am diine te say waajur xamuñ ko, yëguñ ko, loolu ay caaxaan la. Ñetteel bi mooy an natasaalax ma al mujtama alladi naishu fii. Su ko defee li ci des mooy ñu jubóog nit ñi. Nañ jubóog nit ñi ngir Yàlla. Nañ mel luy tax ñu mën a jëflante nit ñi. Nañ am jikko yu ñu may ñu mën a jëflante nit ñi. Ñun diine ji ñu jox diine jëflante la. Diine ji ñu jox kenn mënut a nekk jullit yow kot kot. Da ngay nekk jullit ak nit ñi, te nit ñi ku jubut mun loo nekk ak ñoom. Moo tax ñu sant ñu njub. Moo tax am jikko rafet sart la ci nekk jullit, ndax mooy tax nga mën a nekk ak nit ñi, mooy tax nga ànd ak ñoom liggéey liggéey Yàlla bi.
Hunaka yastaqbilu almuslim ramadan istiqbal al ardi al atish lil matar wa istiqbal al marid lil tabib. Kon nag lii mooy wane ne jullit bi ni mu war a teeroo weeru koor mi ngi mel ni ni suuf su mar war a teeree ab taw, mi ngi mel ni li ab malade war a teeroo docteur bu ko mën a faj. Wastaqbil al habib lil ghaib, waaye mi ngi war a mel ni soppe bu gëjoon a gis soppeem dégg na ñëw na. Allahumma balligh na ramadan wa taqabbalhu minna innaka anta samiul alim. Qumu ila salati yarham.